Waaw, mi ngi noonu. Waaw, Papis Junior, Papis Karbala la tuddee boppam. Papis Karbala rak la ci Zolion numéro 2, mag jee ko indi. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Iboulo, Iboulo Parcelles Mbooloo. Papis Junior moo xaw a xees, moom moo jàkkaarloo ñun. Arbitre bi arrêté na combat bi. Qu'est-ce qui se passe, sama gars yi? Lu xew? Waaw, Boy Pire moo nekk ci micro bi. Boy Pire, mbër mi tey moo tee micro, ndeysaan, mooy reporté. Boy Pire, loo wax?
Dara.
Boy Pire, loo wax?
Dag maa ñaanal nag sama combat bi.
Boy Pire, Boy Bargny mi ngi ñëw.
Nga ni ma yàlla nga daan Boy Bargny ko.
Kan ma wax loolu?
Yaa ko wax.
Ah, da ngay sos.
Ah, yaa ko wax nag.
Boy Bargny bu la jàppee.
Man nga faral, xam naa la.
Wayo, c'est le Sénégal qui gagne, sama gars yi, on est en famille. C'est le Sénégal qui gagne, mais arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Papis Junior, Iboulo. Iboulo face à Papis Junior. Attention, attention, jëli na ko, attention, jëli na ko, Papis jëli na ko, attention, attention, génn nañ ci biti, génn nañ ci biti, génn nañ ci biti. Waaw, yéeme na de, sama gars yi, yéeme na. Waaw, ndeysaan, Zolion jóg na. Lamine Mbaye mi ngi nale, moom ngeen di seen Zolion. Lamine Mbaye Zolion moom moo indi kii di Papis Junior, moom moo ko yar ba mu màgg, ndeysaan. Papis Junior, Papis Karbala moom la tuddee boppam. Papis Karbala la tuddee boppam, waaye turandoo bi ndeysaan tubaab la, ndeysaan, ñemewul pression, ba mu ñëwee ci kaw la toog. Papis jëli na ko, attention, Papis Junior daan na ko, daan na ko. Papis Karbala Junior daan na ko jël bu rëy. Papis daan na ko. Zolion dem na jëli ko, Lamine Mbaye dem na jëli pulewam. Papis jëli na ko, Papis daan na ko jël bu rëy. Papis Karbala Junior daan na Iboulo, daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Jël ko, mi ngi noonu. Rakk la ci Zolion numéro 2. Zolion numéro 1 moom ngay seen noonu. Père Ibrahima Mbaye dem na jëli poulain wam. Père Ibrahima Mbaye dem na jëli doomam, dem na jëli poulain wam, ndeysaan. Boy Mar fils de Ibrahima Mbaye ñëw na. Jëlal ci ginnaaw, jëlal, jëlal, jëlal Petit Tigre ci ginnaaw, mi ngi jubilé. Jëlal Petit Tigre ci ginnaaw, mi ngi jubilé, ndeysaan. Jëlal, jëlal Baye Fall bi. Mamor doomu Fass mi ngi jubilé. Mamor doomu Fass kontaan na, mi ngi jubilé. Ana Modou Mbaye Diadé? Gisuma ko. Diadé laa gisul. Modou Mbaye anamu? Waaw, Papis Junior daan na ko. Turando Papis, Papis Karbala bëre na bëre bi, daan na kii di daan na Iboulo, mi ngi noonu. Apprécié, mesdames et messieurs, mi ngi noonu. Bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy. Papis Junior wane na boppam, bëre na bëre bi, daan na Iboulo jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Boppam, waaye turandoo bi ndeysaan tubaab la, ndeysaan, ñemewul pression, ba mu ñëwee ci kaw la toog. Papis jëli na ko, attention, Papis Junior daan na ko, daan na ko. Papis Karbala Junior daan na ko jël bu rëy. Papis daan na ko. Zolion dem na jëli ko, Lamine Mbaye dem na jëli pulewam. Papis jëli na ko, Papis daan na ko jël bu rëy. Papis Karbala Junior daan na Iboulo, daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Jël ko, mi ngi noonu. Rakk la ci Zolion numéro.